Samagal TV, mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen baal wax, di leen baal àq, leen wax ni ñu ngi fii ci Daara Jolof. Ñëw nag ci benn bergerie boo xam ne kilifa gi di fi toog dina wax moom mooy fan, mooy kan ak fii mooy ban bergerie. Kilifa gi, ziar naa la.
Delloo siyaar bu baax.
Tur bi?
Daouda Kala.
Daouda Ka.
Waaw.
Fii mooy fan?
Fii mooy Daara Jolof Ngom.
Ngom.
Waaw.
Bergerie?
Fii ñu ngi fi bergerie Nene Moussa Ba.
Kan mooy kooku?
Nene Moussa Ba mooy suñu waajur bu jigéen.
Ah, macha Allah, moom nga tuddee bergerie?
Moom lañ ko tuddee, waaw.
Ok, nga nekk ci càmm gi. Nekk ci laadum bi.
Waaw, ñu ngi ci càmm gi. Di càmmantu rek.
Di càmmantu.
Nekk xale rek. Waaw, am amuru xar.
Macha Allah.
Waaw.
Kañ nga ci nekk ci laadum bi?
Laadum bi nag yàgguma si.
Yàggoo ci.
Waaw, mun naa wax ne 2 ans de laa si def.
2 ans.
Waaw, 2 ans, waaw.
Mais càmm gi nag?
Waaw, pour l'instant de ñu ngi ci di kër kër, xam nga càmm gi moom boo dooree dugg moom dafa xaw a métti. Mais nag sant Yàlla bu baax, te Yàlla boole nañu tamit ak ay nit ñu baax. Ñoo xam ne càmm gi ñu ngi si jàpp baax a baax. Waaw, xam nga daara fii moom rëyul, mais Yàlla jox nañu daal ay mag ñoo xam ne ñu ngi ñuy jàppale bu baax. Ku si mel ne Abdou Coumba Ndaw, ñoom sëñ Saliou Ndiaye, ñoom Cheikhouna Diop, sëñ Modou Ndiaye mii nga àndal. Ku baax la, ñu ngi si jàpp baax a baax daal.
Ok, mais avant laadum yi yaa ngi woon ci xar yi wala mosoo nekk sàmm fii?
Man nag xar mu opération tabaski laa si xawoon.
Ah d'accord, naka laa def fii daara?
Waaw, presque 10 ans. Maa ngi def opération tabaski, suural, jaay. Waaw, mais 2 ans ci gannaaw daal laa def opération tabaski pare. Ne xaaral ma mos laadum yi. Waaw, ci laa demee ci Abdou Koumba, mu jox moom benn mâle ak ñaari femelle.
Ok, noo doon def opération? Da nga daan yar jaay wala da ngay bàyyi ba mu jege nga jënd ci gars yi?
Dama doon bàyyi ci koor gi rek jënd. Ci koor gi, après bu tabaskee ñu jaay.
Soo see jaay. Nga xontat ko quoi.
Waaw, xont après tabaskee ñu jaay.
Macha Allah, macha Allah. Ba nga jaayee dugg ci dem ci outil laadum bi, noo def? Ñaata sujet nga uti?
Ba may door dugg nag, ñaari sujet laa amoon. Benn mâle ak benn femelle.
Mu toll ci ñaata at loolu?
Loolu 2 ans rek.
2 ans kon yàggul.
Non, yàggul de.
Yàggul. Mu ñaari mâle, ñaari. Benn mâle.
Benn femelle ak benn mâle.
Benn mâle.
Waaw.
Ku la ko joxoon?
Abdou Coumba Ndaw.
Abdou Coumba, ok. Femelle boobu anamu?
Femelle boobu de joxe naa ko.
Joxe nga ko.
Waaw.
Parce que wàcc na fi quoi.
Waaw, wàcc na fi, après ma joxe ko.
Mu joxe ko. Ana mâle bi?
Mâle boobu nag dafa daanu.
Dafa daanu.
Waaw.
Fekk mais ba mu daanoo dafa toll ci mâle wala jeune mâle la woon?
Boobu nag mâle la woon nag.
Ok.
Waaw.
Ok.
Ba ma ci dugg, xam nga dama yoroon ay xaru jigéen di pël-pël. Dama waxoon naa wutaale mâle, su ma ñëwee croiser leen, xool résultat bi li muy joxe.
Ok.
Mais mâle bi nag yàggu fi, dafa ñëw quelque temps mu daanu.
Mu daanu.
Mais après Abdou joxaat na ma beneen doom koppar.
Ok, mais ñooñu an seen doom, est-ce que am nañu fi ay doom fii?
Fii nii nii nii. Non, nii nii yor ma fi seen doom.
Ah ok, léegi kon yi fi nekk yëpp da ngeen leen utiwaat wala?
Waaw, yi si ëpp dama leen wutiwaat.
Ok, comme instant bi gisuma fi mâle bu mag.
Waaw.
Jeune mâle laa fi gis.
Jeune mâle bi de moo fi nekk.
Waaw, moom mooy kan?
Jeune mâle bi doomi Black Power la.
Ok, da nga ko recruter moom?
Yaayam laa recruter woon.
Kan mooy yaayam?
Yaayam mu ngi ne la doomi Bienvenue, doomi grand chef la.
Ok.
Kii moo ma ko joxoon, sama benn waaye Abdou Salam.
Ok.
Moo ma joxoon yaayam. Mu ngi tëbb woon ci Black ba muy ñëw.
Moom ñaata mois moom?
Black mu ngi ci 8 mois.
8 mois.
Waaw.
Kon Black xanaa moom moo moom ko war a samp.
Waaw, moom da laa bëgg a samp, xool ba xam.
Ah, commencé na tëb?
Waaw, nii nii tëb na fi ñaari femelle ñu confirmé.
Ah, ñu confirmé. Waaw. Ok, kon da nga jënd yaayam, yaay ji moo nekk ne ak moom?
Waaw, yaay ji mu ngi fii la ci beneen box bi la.
Ci beneen box bi.
Waaw.
Ok, kon instant bi moom moo war a samp. Yeneen femelle nag, kan moo leen tëb?
Yeneen femelle yi am na yoo xam ne ba ñu dañoo tëboon bi ñuy ñëw. Comme bi si mel ne bii nii bii.
Bi curul bi.
Culul bi.
Waaw.
Bii doomi booy gale yàlla.
Ok.
Moom ba muy ñëw sala même kii moo ma ko joxoon, Abdou Salam.
Ok.
Moom ba muy ñëw dafa tëboon ci Hollywood pare, ba mu ñëwee wàcc góor.
Salamaan.
Salaam an, waaw.
Macha Allah. Ah ok, ñoom ñoo ok, moom kon moom mbote bi doomu Hollywood la.
Doomi Hollywood la, waaw.
Ok, mu joxaale la femelle bi nga indaale ko.
Waaw, moom dafa ma joxoon femelle bi mu tëb pare, ba mu ñëwee la wàcc fii.
Macha Allah. Ok, kon yow yaa ngi commencé dugg ci élevage bi da ngeen daan, parce que gis naa fi ay agnelle yu rafet ak sa jeune mâle bi, jeune mâle bu rafet la ak yeneen xar yi. Yeneen recrutement yi nag fan jógee?
Waaw, agnelle yi moom ñu si ëpp fii laa ko jëndee daara.
Fii daara ko jëndee.
Waaw, bu si mel ne borom robe noir bi. Bi doomi lamp la, lamp bu sëñ Saliou Ndiaye.
Ok.
Waaw, moom yaayam doomu Maxu la, sëñ Saliou moom ma ko joxoon.
Boobu robe Ok, mu ngi toll ci ñaata mois moom?
prix bu xéewee la sax. Bii war na am 10 mois de.
Tëbagul?
Nii tëbu na, waaw, tëbu na.
Ku ko tëb?
Kii moo ko tëb, docteur Diop mooy jeune mâle bi.
Jeune mâle moo ko tëb.
Waaw.
Beneen ba bay am teg bi noir bi ci kaw?
Boobu doomi Dof Ndey la.
Ok, fu mu jógee?
Bii doomi kii la, Kawsara.
Ok.
Doomi Kawsara la, Kawsara doomi préfet.
Ok.
Moom yaayam doomi kii la, tur bi lay fàtte. Doomi Maysuwaat la yaayam.
Yaayam.
Mbote bi de Kii moo ma ko jox, Abdou Koumba.
Ah, loolu moom la ko jox nii.
Femelle bi la ma jox. Femelle bi moo nekk ne la femelle bu mag bi.
Waaw.
Moom doomi IBK la.
Ok.
Ci Sira Jaxate la jóge woon, après mu ñëw jox ma ko.
Mu jox la ko. Ñebe boobu nag? Boobu tête nuit bi, waaw.
Tête nuit bi moom doomi Kawsara la.
Ok.
Moom yaayam mooy doomi May
Ñoom ñëpp ay recrues la yoo denc fii ñu war a tëb.
Waaw, xam nga ban duggee yàggut. Presque ay recrues kese lañ yor.
Waaw, mais loolu fi mu toll nii, est-ce que commencé méttiwul?
Waaw, début bi moom daa xaw mit, xar yi da ngay jënd ngay féetewoo ak xont.
Ok.
Mais boo ci amee amour moom, xont bi doo ko yëg.
Waaw.
Ndax xar yi boo yeewoo jàkkaarloo ñoom rek.
Ay kontaan.
Waaw, plaisir bi moo gën a ëpp solo xaalis bi.
Ok, kon gis nga ni daal laadum bi xar yu ñoo gën a neex a gérer yële quoi.
Waaw, laadum moom moo gën a neex a gérer.
Ok.
Laadum moom moo gën a neex.
Deuxième box bi, à part jeune mâle bi, maa ngi fa gis beneen femelle ak beneen añ espoir xaw ma.
Waaw, ak femelle bu mag bi.
Femelle bu mag bi kan la?
Femelle bu mag bi moom doomu IBK la.
Ok.
Moom ci Siré Jaxate la jóge woon.
Ok, ah, Siré Diakité.
Waaw.
Alhamdulilah.
Bergerie alhamdulilah.
Beneen bi ci topp.
Beneen bi ci topp doomi Gujaa bi la ak benn femelle bi naan Miki Mbawar.
Ok, moom fa la jógee?
Kii Abdou Koumba Ndaw.
Abdou Koumba Ndaw.
Waaw.
Dernier box ba am na benn grande femelle moom it.
Waaw, boobu mooy Bienvenue, mooy yaayu kii bi, jeune mâle bi.
Ah, mooy yaayu jeune mâle.
Waaw.
Moom la kan jox moo?
Moom Salam An moom.
Salam An jox moo ànd ak tëb mu.
Moom doomi grand chef la.
Mu ok, grand chef. Benn tête moo fa des, mooy kan? Lu ñuul lu ci loos bi.
Ah, bële.
Ah.
Waaw, boobu mooy Bienvenue, mooy yaayu jeune mâle bi. Bii nag fii laa ko jënde woon.
Ah, bi borom corne yi.
Borom corne, waaw.
Waaw.
Boobu fii laa ko jëndoon sama benn xarit bi naan Lamine Ndiaye.
Ah ok, macha Allah. Kon daal instant bi, kon li ma gis mooy yow instant bi base de production ngay xaar.
Voilà, production laay xaar. Pour le moment moom, boo xoolee lépp presque ay recrues la.
Ay recrues la, te amu envisagé woo dugal mâle?
Waaw, pour le moment moom Diop laa bëgg mu xool ba xam pare lu muy joxe.
Ok, te waaw, da nga bëgg moom mu sayir ñëpp daal. nga xool lu muy joxe.
Waaw, mu tëb Yëpp ba pare ma xool résultat bi.
Nga xool résultat bi. Te instant bi ñoom ñëpp a porté wala?
Non, am na yu porté gul.
Am na yu porté gul.
Ak comme tëng yi nii bii tëbagul. Ñaar yi mu nekk nii tamit tëbooguñu.
Ok, macha Allah. Ah, de toutes les manières, kon lan mooy fan nga bëgg a dem?
Ah.
Yaa ngi ci yoon bi de.
Ah, borom bitik mbagg moo xam nga ne grossiste la bëgg a doon. Waaw, càmm gi moom képp ku ci nekk doon xale nekk suuf, bëgg nga ëllëg nga nekk fi mag ñi nekk.
Ok.
Waaw.
Macha Allah.
Te fi daara moom fii neex naa sàmmee sincèrement. Ndax ñi si kaw moom yërëm nañ ñi suuf.
Waaw, daara moom sérieusement gars yi dañuy joxante quoi.
Boo bëggee xar ñu jox la, boo yoree xar bëgg a tëb ñu tëbal la.
Macha Allah.
Waaw, loolu moom.
Ok, kon instant bi mbirum opération moom bàyyi nga ko léegi, da nga bëgg fixé wu ci laadum yi wala?
Non, opération même ren def naa ko.
Ah, ren def nga ko?
Waaw, mais man moom opération presque fii rek laay def, xont fii jaay ci dëkk bi.
Waaw, mais nu mu demee woon tabaski ren bi, ça va?
Waaw, tabaski ren moom ça va, à part xar yi dañoo métti.
Waaw, gars yi moom jooy nañ ko moom.
Xont bi ren dafa seer trop trop.
Waaw, gars yi moom wax nañ ko quoi, métti na trop.
Opération tabaski moom ren génn si moom. C'était pas évident.
Dëgg la.
Waaw, mais sant Yàlla bu baax.
Ok, kon lan mooy message bi, lan ngay wax éleveurs yi, ak nga wax ñu tey ban champion nga bëgg a tey deretam sa gétt?
Xam nga champion moom dañoo bari. Mais nag am na yu ku mel ne Siteu Picasso, boo ko amee baax na.
Boo ko amoon nii.
Waaw, baax na. Siteu préfet tamit bañu ma ko de.
Yenn saa lan nga bëgg a dugal Picasso ak Préfet bi, lan loo ci gis?
Ak préfet. Waaw, xam nga seetlu bi moom mooy foire yi mujj yi. Boo seetloo si doomu Picasso yi, Siteu Picasso yi moom, presque ñoo nekk ci kaw a kaw. Te boo nekkee suuf bëgg dem ci kaw, da ngay xool li nekk ci kaw nga dem see jot. Loolu rek moo tax ñu bëgg see jot.
Ma bëgg see jot quoi. Kon yaa ngi suivre gars yi quoi.
Waaw, xam nga rek boo nekkee suuf foog ngay suivre di dem ci foire yi di seetaan. Xam nga ñun moom mosuñu génn.
Mosoo génn foire?
Déedéet, mosuñoo génn moom.
Waaw, dëgg waaw. Parce que
Instant yi moom, comme ni ma la ko waxee rek, ci recrutement leen toll. Ak dajale di xaar production ba xam.
Macha Allah.
Waaw, gars yi yokk ñaan rek ñu xool ndax docteur Diop dina am lu mu def.
Ah, incha Allah. Ah, docteur Diop, comme que jox nga ko chance am, nañ xaar te macha Allah rafet na moom, rafet na. Te gis naa ni tamit am nga ay femelles yoo xam ni macha Allah fi mu jógee moom ku ko dégg xam ni ñooñu ay naanaanu éleveur la, parce que bergerie Alhamdu ak ñoom Salaam Aan ak ñooñu ngay wax nii, macha Allah, ñoom ay liggéey bu rafet la ñuy def, macha Allah. Loolu mooy wane ni am na loo bëgg quoi, parce que yaa ngi dem ci gars yu baax yi di tibb ci di indi quoi. Ok, mais à part ça, ci côté gérance bi.
Waaw, fii de man presque
Xont beeg yooyu, noo gérer?
Waaw, fii de presque sama frère bii nii moo fi ne. Mooy ki gën a ndaw kii.
Ah ok.
Mooy def lépp.
Ah ok.
Waaw, mooy xont, mooy indi. Man parfois sax mun naa xëy du ma fi jaar. Waaw, moom mooy gérant xar yi daal, mooy borom xar yi.
Moom Ah, te ba booy bi guerrier la ah.
Waaw, moom daal mooy gérant bi.
Mooy toppatoo quoi.
Waaw, mooy toppatoo.
Ok, mais ci côté kii bi nag, xont bi fi ngeen toll ak yow comme yaa ngi doog a dugg, noo gisee?
Waaw, affaire yi moom, xam nga booy door a dugg moom day métti.
Waaw.
Surtout nga boole di jënd ak di xont te doo jaay.
Waaw.
Te xam nga xar yi moom njënd mi métti na te cher na tamit te jaay yombul.
Jaay yombul, waaw.
Xar yi moom jaay yombul moom.
Waaw, dëgg la.
Waaw, ah mais.
Mais daal Yàlla baax na comme.
Sant Yàlla rek.
Mais génn am na yoo jot a génn wala génne ko?
Waaw, am na yu jot a génn kay, parce que yi fi njëkkoon nekk presque génn naa leen. Après changé.
Ça y est.
Am na sa yu war a génnaat nii.
Ok, côté sécurité nag ak santé xar yi, yaa ngi ciy topp lu baax.
Waaw, surtout santé xar yi moom. Waaw, docteur Diop mooy ki ma tuddee jeune mâle bi.
Ah, moom nga ko tuddee.
Kooku moom infatigable la moom. Waaw, kooku moom mën nga laaj booy bi. Mbote bii nii ba mu waree judd 6 heures du matin la fi ñëw. 6 heures du matin. Kooku moom xar yi moo leen di toppatoo vraiment, docteur baax la.
Moo nekk fii Daara dafa Dafa noog moom laa dégg kee dama ko wax de fi ma jógee léegi léegi.
Waaw, moo nekk docteur Diop Daara. Waaw, yee kooku amul amul morom ci baax.
waaw, kooku Macha Allah, waaw, loolu am na solo moom.
Kooku moom xar yi seetu ci xaalis quoi, sincèrement.
Ok.
Kooku moom wér-gu-yaram xar yi sax moo ko gën a yow li nga ko fay. Boo ko woowee nekkoo fi sax, moom day ñëw fajal la dem yoonam. Moom na xar yi di am jàmm rek.
Ok, noo gisee nag Daara seen taxawaay association bi, est-ce que ci nga bokk wala noo ko?
Association bi waaw, ci laa bokk.
Ci la bokk.
Waaw.
Yéen yaa ngi ci yaa est-ce que am na leen waaj?
Ah, association bi moom waaju dara. Waaju dara.
Waaju dara instant bi.
Waaw, pour le moment de waajagul dara.
Waajagul dara.
Mais bëgg na nag mu waajal dara nag.
Ah.
Waaw.
Waaw, gars yi xam naa lañ ko dégg, il faut que gars yi il faut.
Waaw, parce que tamit Waaw, bu fekkee am na ñu nekk ci suuf di jéem.
gars yi woote bu ko defee xam nga. Waaw.
Foog tamit ñu am fuñ ko wone.
Waaw. Il faut ñu, waaw, loolu dëgg la. Kon association bi il faut ngeen def benn Covid bi jeex na.
Suñ président.
Président bi.
Waaw.
Wooteel. Ñu teg ko ci loxo Alelo Daara Jolof.
Bu yeggee ci loxo Alelo.
Alelo ah. Bu ko defee waa Dakar yëpp ñëw Daara def une semaine.
Alelo moom mënuñu koo fay. Ndax lim ñuy defal ñun mënuñu ko suñu bopp. Xam nga tamit dugal sa xar ci groupe. Nit commentaire la ko waxal la ci lu baax. Mënoon na ko see bañ a fekk. Te sincèrement mu ngi si jàpp bu baax. Parfois mu ñëw visite naa la defal lii defal lii. Alelo moom sincèrement chapeau quoi. Mu ngi jàpp ci communication bi.
Ñu ngi ci jàpp bu baax a baax.
Waaw.
Macha Allah. Ah, en tout cas ñu ngi ñaan ñëwaat fi.
Waaw.
Xool production ki nga xam ne mooy.
Docteur Diop waaw.
Docteur Diop, ndax ne non seulement doomu kii bi Hollywood bi tamit.
Waaw, moom Mu nekk Waaw.
bëgg nañ bi ñu ñëwaat fekkaat ko. mu nekk ci liggéey bi. Wala la koy joxe?
Non, boobu est-ce que duma ko téye?
Ah, moo gën de.
Ma ko booleeg docteur Diop rek. Xool lu ñuy joxe ba si kanam. Waaw, loolu lañ bëgg.
Waaw, loolu noonu baax na.
Waaw.
Joxe ko ñu xool lu ci kanam, waaw, parce que tey kii xam naa ni moom yaayam kii femelle bi moom tëbagul moom aussi.
Non, moom docteur Diop kii. Doomi Hollywood bi 3 jours la am.
3 jours la, waaw, bu paree la xam naa docteur nga koy jox moom it.
Waaw, docteur lañ koy jox.
Très bien.
Docteur lañ koy jox.
Ok, moom xam naa ni li nga def nii gëm-gëm la quoi. Am nga
Waaw, docteur moom doyloo nañ ko moom.
Doyloo Macha Allah.
waaw.
Kon lan mooy.
Bien vrai nag du ñàkk ñu am fu ñu ñaan itam nag.
Waaw, yooyu ci la bokk, ci la bokk.
Foo am ñun yur na, xam nga fii moom ñëpp benn lañ.
Ñëpp benn lañ, waaw, dëgg la.
Waaw, te koo fi woo téléphone nekk damaa bëgg nga tëwal ma xar, dala naan yóbbu ko.
Dëgg la, ok.
Te suñu waa ji tamit ku baax la, sëñ Modou.
Ah, mun
Mu ngi siy sonn de. Waaw.
Non, moom borom baax la moom. Émission bi sonn na trop pour ngeen wane seen sujet yi ñu dem gars yi xam.
Mu ngi ñuy may fit.
Waaw, non, loolu la, noonu la.
Xam nga boo nekkee suuf moom daa métti.
Kontaan, ok, kon joxe numéro bi, adresse bi ak.
Waaw, fii mooy bergerie Néné Moussa Ba. Waaw, man maa ci fi ne Daouda Ka ak Basirou ak Laay. Ablaye Ka, ñaar ñooy samay rakk lañ. Waaw, mu ngi fii si Daara Jolof en face lycée bi.
Ok.
Waaw, nekk ay xale nag ji di jéem.
Téléphone.
77 760 92 39.
760.
92 39.
Waaw booy Zera, kaay yow, kaay wax ma tuuti yow nooy xonte ay ñëwal gaaw nga nu mu tudd booy?
Basirou Ka.
Basirou, naka la?
Waaw.
Yaay xont?
Waaw.
Noo géré xar yi?
Xar yi waaw, xont bu baax rek. Waaw.
Kuy sang?
Ah.
Kuy sang?
Ma ak kii laay. Waaw.
Ok, mais lan la da nga bëgg lan nga bëgg a def ci élevage? Da nga bëgg nekk sàmm, nekk champion éleveur wala?
Nekk champion. Waaw. Dem si foire mag yi.
Foire mag yi.
Waaw.
Ban champion ngay gis ci foire mu neex la, ban xar?
Saalum Saalum.
Saalum Saalum.
Waaw.
Mais daanu na.
Ah, après ay doomam.
Ah, bu nga doom Saalum Saalum. Lan moo tax Saalum Saalum neex la?
Doomam élevage yi, champion yi gis élevage yëpp, doomam ñoo si gën a rafet.
Ok. Ah, moom ban bergerie la nekk?
Moom Bergerie Mystique.
Mystique bu Luc Nicolaï. Ah bon, yaa ngi koy suivre de. À part Saloum Saloum, ak kan nga gisaat?
Ak Magistrat.
Magistrat tamit sama neex na la.
Waaw.
Bu Abukan.
Waaw.
Ok, léegi yow tey instant bi xar yi fi nekk yëpp, kan moo fi sa champion? Kan nga ci gën a?
Bienvenue.
Bienvenue.
Waaw.
Bienvenue mooy femelle bi jur docteur ah?
Waaw.
Ah, li tax?
Ñoo neex rek.
Ah, nga ko gëm quoi. Ban maal boo doon jox maal, ban maal koy jox instant bi pour mu tëb ko?
Fu mu tëb ko. Roi Saloum.
Roi Saloum.
De kii Buur Saloum.
Buur Saloum. Buur Saloum bu sokkali élevage bu waa bi Medina.
Waaw.
Mais booy yéen booy moo leen gën a suivre élevage bi de. Booy yow xam nga affaire yi de.
Fair play.
Dama ni yow ki nga tànn nag champion la, Buur Saloum boobu mooy moo nekkoon champion dama naa.
Ah, Fila.
Fila bi ah. ci catégorie espoir.
Waaw, moom la. Catégorie espoir bi, waaw.
Espoir. Foo xamee Buur Saloum?
Buur Saloum. Foire.
Foire ban?
Fële.
Fila.
Salet fii la.
Fila ah. Ci ko découvrir ko da nga ñëwoon wala da nga toog di ko seetaan ci internet bi?
Waaw, si internet laa doon seetaan.
Internet bi nga ko seetaan. Mooy kontaan nañ ci yow. Boo fi ñëwaatee dama bëgg na xoolal nga gën a yëgee càmm gi.
Waaw.
Waaw, rakk borom bergerie bi.
Yaa ngi suivre élevage bi?
Waaw.
Ok, noo gisee élevage bi ak loo ci bëgg a def yow?
Waaw, fii comme ni ngeen gisee nii rek, bëgg nañ améliorer suñu élevage de telle sorte que ñu mën a àgg niveau bi ñu bëgg a àgg. Waaw, moo tax ñu def recrues yi, bëgg nañ def nag yeneen recrues. Waaw, aussi moo tax aussi ñu samp docteur Diop mi, parce que dañoo xam papaam, xam yaayam, xam fi mu bokk et tout, waaw.
Kon am nga yaakaar ci docteur?
Waaw, am naa ci yaakaar parce que dama xam yaayam, xam papaam. Parce que yaayam rek surtout Roi Bassir la. Waaw, surtout Massac la, Massac doomi Roi Bassir.
Waaw. Kon daal yoon bi nga tege ne yow pour yow am nga ci yaakaar?
Waaw, am naa ci yaakaar trop. Waaw, te wóolu naa tamit jeune mâle bi tamit ni ma gisee ak sang yi mu bokk, moo tax ñu fas yéene utal ko ay jabar yu bëri yu mu war a tëb, incha Allah.
Tur bi nan la?
Man Abdoulaye Ka laa.
Boo ñëwaatee nag yow laay jël de. Yow moom boo ñëwaatee intégralement yow.
Waaw, incha Allah, incha Allah.
Jaajëf Abdoulaye, kontaan.
Ok, merci waay.
Ok.
Merci.